Oui, Momo, ci.
Ah, man de, je pense que le président Diomaye, bi mu faloog léegi, mësul daw débat d'idées, parce que ba mu faloog léegi, COS-Petrogaz bi, ba mu ci waxee ak léegi ëpp na 5 mois. COS-Petrogaz, ba mu ci waxee ak léegi, parce que man je me souviens très bien, dama xamatul conseil des ministres laa ko liire wala boog xaw ma am na fu mu ko déggee daal. En tout cas, te si état du Sénégal la génnee ba ñu ne COS-Petrogaz nañ fexe ba yamul sax si opposition, nee na société civile ak ñi nga xamante ne l'ordre national ci ñi nga xam ne ñooy liggéey ci loolu.
Civile bi. Yàgg nañ cee ne sax
Maanaam weesu na ay affaire état, mais dëkk la boo xamante ni ñun ñëpp ñoo bokk lii. Maintenant, lan moo tax mu ne yow opposition bi am nga ci wàll? Parce que dafay bañ ëllëg ñu ne ñoom de dañoo tëju seen biir def lu leen neex, est-ce que sax amul lu xew ci biir? Mu ne leen kaay leen, société civile bi yéen a war a représenter la nation sénégalaise, en tout cas société civile bi ñëw leen ñu àndandoo liggéey. Waaye nag boole si ñi nga xam ne mooy ordre national, en tout cas ñiy liggéey ci wàllum pétrole ak gaz. Ne leen yéen i tamit ñëw leen. Objectif bi lan la? Maanaam lépp li ñëpp bokk, comme ni nga ko waxee, mais na si ñëpp jot. Nañu xam dëggantaan naka la ñu koy liggéeyee, nañu xam dëggantaan tey jii nii yan condition la ñuy joxee peut-être marché yi, contrat yi naka la ñu koy signé, ba ëllëg ci biir bu taxawee moom le président ne ah damay def bilan, bu waxee ñëpp ne ko ah loolu de dëgg la, tax na ñun ñëpp ñoo ko fekkee. En réalité, le président, qu'est-ce qu'il essaie de nous dire? Que réew mi dinaa ko doxal, certes vous m'avez donné tous les pouvoirs ba nga xam ne mën naa appliquer en tout cas lépp loo xamante ni jëm na sama wàllum liggéey, waaye lépp lu may def ñoo koy defandoo ba nga xam ne réeroo du am. Te réeroo boobu bu amul rek dafay permettre sénégalais ku ci nekk xam fa nga xam ne la teg réew mi. Te loolu mooy gis-gis bi nga xamante ni tey jii nii man de am naa ko ci taxawaay bi nga xamante ni am na ko. Maintenant la ca des nag mooy lan? Une opposition boo xam ne keroog dégg naa honorable Anta Babacar Ngom ci benn entretien bu mu def. Mu ne képp kuy politicien, bu fekkee am nga looy liggéey, liggéey ko. Bu fekkee amuloo ko itam, jéemal xool loo def. Xam nga genre message yooyu noonu, pour man moo war a fees sax ci espace politique bi. Il faut que maintenant ñu jugee ci temps de la politique, dem ci temps de l'action.
Action.
Aussi bien pour la politique, mais aussi bien aussi au plan professionnel. Parce que tey nga nekk politicien, mais tu dois donner le bon exemple. Mooy li ma fi doon wax temps yële passé ci benn politicien bu ñu ci doon waxtaanee. Tey lorsque tu aspires à diriger les Sénégalais, peu importe poste bi mu mënti doon, mais tu dois être un exemple. Tey nit ki lay xool di la topp dafa war a nekk nit koo xamante ni dina la mën a gis-gis ci yow xam-xam, gis ci yow taxawaay, gis ci yow mat sëkk ba nga xamante ni même bu dul sur le plan politique sax dina la naw ci leneen. Loolu mooy un politicien.
C'est ça.
Te loolu noonu, je pense que le président Diomaye am na ci taxawaay bu am solo. Premier ministre Ousmane Sonko ak ñamu àndal itam am nañ ci ay taxawaay, parce que ku si nekk boo laalee dinañ leen ah kii kat lii mooy profession.
C'est ça.
Tey député yi yàggul dara, le député Saline Dione, que je salue de passage. Mais impôt et domaine la nekkoon. Tey bu yàlla defoon peut-être assemblée nationale bi pare, day delluwaat liggéeyam.
Day delluwaat C'est important.
Donc loolu mooy mbir yi nga xamante ni tey jii je pense que ay message la yu ñu war a passer. Nit ñi xam ne dëggantaan politique nekkul liggéey, mais sas la bu ñu la jox. Bañ nañ ba nee nañu mandat, maanaam tu as 5 ans wala boog tu as 3 ans wala boog tu as 2 ans pour faire telle mission d'ordre politique. Après le reste, tu te concentres sur li nga xam ne mooy ta vie. Te je pense que loolu mooy nga xamante ni moo ëpp solo ci mbir mi. Te message la boo xam ne bu ñu ko décodé, incha allahu rabbi, Sénégal na ci mën a gis boppam bu baax a baax.
En tout cas merci beaucoup Farimar ci leeral yooyu nga indi yow ak moomu ak kii di Mamy Samb. Xam naa dañuy tàggoo rek ba suba ak jàmm incha allah, su ko defee ñu dajawaat fi ci numéro bu mujj ci semaine bi. Momo, kon à demain incha allah.
Waaw, jaajëfalaat la bu baax a baax. Jaajëfal mbokku internet yi ñu doon àndal. Fari, waaw, jaajëf.
Jaajëf.
Jaajëf, di ko jaajëfal mbokk yi nga xam ne itam
Maa ngi leen di toppalu nag. Maa ngi leen di toppalu de.
Doo ñu gis bu ñu duñu ànd.
Doo ñu gaaw a seen.
Dama leen koy wax fii te dama leen di jàpp ñëwaat fii wax ni jàpp naa leen.
Doo ñu gaaw a seen.
Ah waaw, baax na. Nuyuwaat encore bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñooy sunu mbokku internet yi nga xam ne ñooy àndandoo ak ñun ci matinal bi. Nuyu bu baax a baax Seydina Oumar, di ko ziar bu baax a baax, ak l'honorable député Mouhamed Souaré. Moom mooy député bu département bu Kër Massar.
Kër Massar.
Jaajëfal ko en tout cas bu baax. Ak waa Yëmbal yëpp, waaw. Jaajëfal leen, jox leen dig daje incha allah demain ci beneen numéro bu Café
Incha allah. Kooku suma grand la. Grand soirée, ñu ngi koy ziar bu baax ah. Waaw, foofu ca Yëmbal. Kon Fari, suba ak jàmm incha allah.
Waaw, ba suba ak jàmm rek incha allahu rabbi. Di jaajëfal ñëpp, di santaat ñëpp ah. Moom ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal waa Yëmbal. Waaw, di nuyu suñu yaay.
Waaw.
Di ko bëggee bu baax, di ko jox wàccuwaayam itam. Waaw.
Ousmane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di la jaajëfal. Di jaajëfal équipe technique bi ñu nekk ci ginnaaw.
Waaw.
Alburax itam maa ngi koy jaajëfal.
Waaw, Alburax.
Yoon boo xamante ni da ngay jox sa destination ba pare, soog a wax ne non, yaa ngi soog a àgg jam ñaajo. Alburax a koy def. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax ak ñamu àndal.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ah, maa ngi souhaité joyeux anniversaire à Mama Dieng, kooku sama goro la. Ah, di ko souhaité joyeux anniversaire bu baax, Yàlla may ko mu dund ah ba fekkee ak njaboot gi yëpp, incha Allah. Ah, ci anniversaire am. Waaye it suñu seex yi di suñuy doom, di doom ci Assane Ndiaye borom Prod 4 TV depuis Italie. Ah, Adama ak Gora Ndiaye, tey la seen anniversaire, ñoom it ñu ngi leen koy souhaité, Yàlla def leen ñu doon ay mag mag yu am ñam te am njëriñ, jëriñ aussi seeni wayjur ak képp koo xamante ne juddu nga ci bisu tey bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di wax joyeux anniversaire. Oui, Momo dafa am koy souhaité it.
Récompense bi nga xam ne tey dañ ko tegoon pour ñi nga xamante ne ñoom ñooy gën a investir ci activité yu jëm ci cadre setal suñu réew, muy ville yi te Thiès, Cité Lamy.
Thiès. Cité Lamy.
Vraiment, félicitations.
Fexeel ba image yi suba collectel ma ko, ñu ñëw dinañ ko wan.
Incha Allah. Vendredi moo war a nekk. Vendredi moo war a nekk, suba moo war a nekk remise de récompense yi ci compétition boobee. Mais ñu wane benn exemplarité boo xam ne man gëm naa ne ñëpp war nañ cee topp.
C'est important.
Man mi dëkk Yëmbal tey jii, maak sama koñ, nañ leen defal teraanga yu baree baree bari, defal lu ñu manqué, nañ leen ko defal.
Defal.
Mu doon loo xamante ne dina servir d'exemple ñëpp, ba ñun ëllëg ñu góorgóorlu tamit def effort ñu def pour ñun bu ëllëgee ñu ne ah, Alou Baye Ñaax kat moom moo jël remise récompense yooyu noonu. Donc loolu vraiment pour man lu am solo la. Nañ leen defal ay lampe, nañ leen defal ay poubelle, lu ñu soxla nañ leen ko defal pour mu servir d'exemple aux autres. Ku ci nekk war nañ ko mën a def, xëy suba def action yu am solo yooyu noonu. Lépp rek ngir gën a taaral waaye sàmm cadre de vie ci biir dëkk.
C'est important, ñu ngi la koy xaare foofu ca Yëmbal, incha Allah. Loo woote na nga ca ne.
Waaw.
Waaw, loolu da ci am solo, l'exemple par l'action, du yaa ko wax.
C'est ça, l'exemple.
Tàmbaleel ca Yëmbal.
Incha Allah.
Incha Allah, ñu fa ñu ne ñu tàmbali fa, ku ne tàmbali fa Sangalkam.
Sangalkam dama leen di woo.
Waaw, organiser lu mel noonu.
Organiser set setal ba pare, peinture fépp, defar lépp Nice.
vraiment.
Vraiment, en tout cas j'ai beaucoup aimé les images.
Mais bien sûr.
Dëgg Yàlla, am naa ne
dafa rafet nag.
Nañ leen jox récompense yu
bari. Initiative la yoo xam dañ ko war di pérenniser, di ko war di fësal, ñeneen di ci jot. Parce que exemple la boo xam mën na servir yeneen gox ñu góorgóorlu, parce que am na gox yoo xamante ne ci
Le ministre Moussa Balla Fofana itam Salaire weeram bi dafa annoncé woon que daf koy, voilà, daf koy verser foofu.
torop torop. Am na solo. En tout cas merci beaucoup. Ah, ñu jeexaleeg sama coup de cœur. Te xam naa ne mooy coup de cœur ñu bëri, ah. Di gàmmu 31 décembre bi, vidéo bi nga xam Babacar moom la leen di proposer mooy sama coup de cœur de l'année. Ah, de l'année, xam naa ne moom lu may topp la ci at bi yëpp. Li ko waral mu ngi nii, gis ngeen ko loolu, taaru loolu, macha Allah. Jotaay bi nga xamante ne am nañ ko ci 31 décembre, ci ñaan, ci waxtaan, lépp rek ñeel yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, parce que ñoom dañoo gëm ni mooy exemple bi ci fànn yëpp. Ah, bu ñëpp adopté comportement am, ah, ñëpp delluwaat seen borom ci anamu xam ko. Ah, bàyyi nag.